Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen askanu Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm. Ngeen partage seen ma vidéo bi, ndax vidéo bi vidéo bu am solo la. Man li may wax tout le temps rek, damay alerter. Lii di projet bi wala lii di parti Pastef, su ma ci gisee lu nar a yàq ak kuñ nar a yàqal, man génn laa man ba bu ëllëgee ñu ne Adama Diop waxoon na ko. Fi may jëlee samay information nag, man la concerné. Mollah Morgun, yow yaa moom sama vidéo bi, te maa ngi ñaan ñu partager la vidéo bi. Yow Mollah Morgun, dama gis ñu partager ma lu bari sa benn vidéo, ñu ne danga doon live di wax ne Ousmane Sonko dafa takk jabar benn métis, te ci biir kaso bi la ko takke. Mollah, dama bëgg nga diglu ma bu baax, te boo ma digloo nga dégg ma. Bandi woo doo bandi. Mollah, Ousmane Sonko du ku ñuy santaas. Loolu fii laa la koy wax. Ousmane Sonko du ku ñuy santaas. Mollah Morgun, def nga pexe bu ne pour Ousmane Sonko jot la. Ousmane Sonko du la woo. Seede Yàlla, ñu ngi noddu tàkkusaan bi la Ousmane Sonko jotul nag, moo tax nga am looy togg, waaye li ngay togg doo ko yàq ndax du ñor. Moo tax nga génn junju Sénégalais yi naan waaw, Ousmane Sonko takk na jabar, fii la ko takkee, moo ko solal mbubb bu weex ba. Mollah, arrête, dafa doy. Dama lay junj nag ci lu tuuti laa lay ñamal, te boo weddee sama wax ji dinaa la teg loo àttanut. Te yow Mollah Morgun, war nga xam ne patriote yi bàyyi nañ la ci depuis ba nga génnee montage Ousmane Sonko yor yaramu neenam, maanaam vidéo bu ñu montage bu ci sol ab benn caleçon, nga taxaw ne Ousmane Sonko yore nga ay vidéo am, te fekk na booba dañ la fay. Yow booba la la patriote yi bàyyi woon, gëmatuñ la. Man booba laa la ba gëmatuma la. Daa am looy togg nii nag, ñoragul, waaye doo ko yàq, ndax dangaa jàpp ne boo waxee loolu Ousmane Sonko woo la. Ousmane Sonko am na droit takk ñeenti jabar, ndax loolu la ko lislaam sant. Am na droit takk ñeenti jabar. Kon Ousmane Sonko daa takk jabar, ah, am na droit takk ñetteel. Loolu ñun suñu yoon nekku ci, dugg ñu ci xolam. May wax ne yéen leader yi Pastef wala yenn responsable yi nga xam ne yor nañ responsable ci Pastef, li may bëgg a wax, Mollah Morgun su ko weddee na génn teg loxoom ci kaamil, mu waatal ma ne Adama Diop waxul dëgg, day fen, ma tegal ko preuve. Mollah, doo salteel projet bi. Mollah, doo taasal deru Ousmane Sonko. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi déggante ak Mollah Morgun, te ma mën cee lim ay nit ñu ma xam, ndax damaa fekk la tubaab bëgg. Duma wax lu ma xamut, jomb naa wax lu dul dëgg. Mollah Morgun, arrête. Mollah, dangay enregistré waate. Yéen kilifa yi wax ak Mollah Morgun yépp, ku ci nekk Mollah Morgun a ngi ak sa enregistrement. Loolu maa leen koy waxal. Sëriñ Tuubaa laa ko waat. Te li may wax, Mollah Morgun, boo ko weddee génnal nga teg sa loxo ci kaamil, nga waat ci baatu laa ilaha illallah ne Adama Diop li muy wax amul. Doo ko mës a def ci sa àdduna, soo koy def di torox. Mollah Morgun, ñépp a xam ne sa kër gi bi mu tàkkee kaw la, xam nañ ne yaa ko tàllu. Man am na lu ma ci xam, waaye dama laa junj rekk nag, doy na boroom xel. Kon mënoo santaas Ousmane Sonko, génnal ci li nga nekk. Tabaski ren gii li nga ci encaissé xam naa ko. Déggoo ma de, dama laa junj nag, dama laa xool ci biiri bët, wax la ci biiri wax. Partagé leen ma vidéo bi ngir jëmmi Serigne Touba Mbacke ak jëmmi président Ousmane Sonko, pour ñu sowe Ousmane Sonko, sowe lii di ay quelques nit yuy dégganteeg Mollah Morgun. Mollah moytu ma, Mollah moytu ma, Mollah moytu ma. Ñetti yoon laa la woo, barke sama bakkanu waajur bi ma yaakaar. Mollah moytu ma, dama am lu ma téye fii ci sama biir loxo. Te yaa ngi wax am na ñetti nit yu la gëm. Bul fexe nag ma teg ko ci table bi. Ousmane Sonko du la woo. Li ngay togg, li ngay togg ak ña nga ko àndal di ko togg du ñor, ndax doo ko yàq. Barki Serigne Saliou, doo ko yàq, wallaahi doo ko yàq. Yéen ñi waxanteeg Mollah Morgun appel, Mollah Morgun da leen di piéger. Mollah, yow dangay woo nit téléphone, woo keneen ci beneen téléphone ne ko déglul.
Dangay pare di saagawaate. Cheikh Bara Ndiaye, moytul Mollah Morgun. Cheikh Thioro, moytul Mollah Morgun. El Malick Ndiaye, moytul Mollah Morgun. Junj nag doy na boroom xel, foofu laa koy yemale, duma ci ñëwaat feneen. Mollah Morgun, bul ma yëngal, li ngay togg du ñor. Ousmane Sonko du woo fenkat. Def nga nag pexe boo xam ci àdduna di xaar appelu Ousmane Sonko. Barke Rasulillahi mi ma yaakaar, maa la ko wax téel, man la Adama Diop, l'infatigable de Bawol. Man soxla mu fukk kenn. Man su ma soxla woon xaalis, xam naa nu may def ba am ko. Ndax nag réew mii, ah, am na lu ma fi yore de. Waaye man defara ma tax a jóg. Man damay protéger projet bi. Man dama bokk ci ñiy protéger projet bi. Muy bi ma liggéeyee ba Ousmane Sonko jël jox Bassirou Diomaye Faye, damaa pare nag di sàmm sama tool. Xam ngeen kañ laay bàyyi? Muy Ousmane Sonko dégg président ci réewum Sénégal, bu keroogee ma wéer samay kaake. Muy Ousmane Sonko dégg président, te dina ko dégg par la force. Déggu leen ma de, Sonko da koy dégg. Li ngeen di gasak, li ngeen di suul ak li ngeen di préparer, Sonko day dégg président. Xale yi moom lañ bëgg. Ku jàpp ne nag ak ku waaj a jàpp ne réew mi ku lu toll ne tarafatal ay ni nit ñi bëgg nañ la ko, barki Rasulillah, yaa ngi nax sa bopp. Mel na Ousmane Sonko dong la fi Sénégalais yi gëm, moom la ñu bëgg ba pare wóolu ko. Moo tax ma dellu di répété waat ne la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sa njaboot géel communiqué waatal ak ñoom, nga cadré waat leen, andi leen ci terrain bi, waxtaan ak ñoom, xool ñi ci am ay jafe-jafe, ñu gën leen a taxaw, xool ñi ciy woyaale jàngoro, ñu gën leen a taxaw, waaye xool ñi nga xamante ne ñi ngi souffrir ci jamono jii, ñu gën leen a taxaw. Sa njaboot bëgg nañ la ba pare te dugal nañ la ci sa biir, suñu biir xol yi, te dara dootu ko dindi. Waaye amuñu lu ñu neex, kontaanuñu, kontaanuñu, kontaanuñu de. Barki Sëriñ Tuubaa, kontaanuñu. Waaye ñun duñu bàyyi, duñu daw, duñu randu, ndax yow la ñu bëgg. Tant que faluñu la, duñu découragé. Waaye góorgóorlu leen te nga xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk ak yenn communiqué yi. Ku dul juum nag amul, waaye dañ la koy nangul. Waaye Mollah Morgun, ci sama jeexalul vidéo, moytuma ay bomb laa la yoral. Dinaa li ngay togg du ñor. Dama la alerté, alerté képp koo xam ne yaa ngi am appel ak Mollah Morgun, di am looy discuter ak Mollah Morgun. Moytul Mollah Morgun, du nit ku baax, fenkat la, arrêté kat la. Mollah Morgun day am lu muy tëgg. Mollah Morgun mooy nit ki nga xam ne dalay woo appel, woo nit ci beneen téléphone ne ko déglul, bu paree mu saaga sa ndey. Mollah, li ma la wax xam nga ko bu baax, dafoo junne jàpp la pantangalu la. Laalal ku la neex, waaye doo ci boole Ousmane Sonko. Laalal nag ku la neex, dooma gis. Ndax nag yàgg ngaa woo ay nit di dugal, di leen enregistré, wala ngay teg beneen téléphone, te mësuma cee dugg, te ba ma ko yëgee yàgg na. Waaye Ousmane Sonko, su fekkee moom ngay pareel nii, am looy togg ak ña ko àndal di ko togg, barki Rasulillahi mi ma yàgg ak sama bakkanu doom, Mollah Morgun, soo teggiwul sa tànk, li lay metti ci man lay jóge. Partagé leen vidéo bi, ngeen dagg-daggee ko, yónnee ko Mollah Morgun. Vidéo bi, ku bëgg El Malick Ndiaye, dagg ko nga yónnee ko ko, ku bëgg Cheikh Thioro, dagg ko nga yónnee ko ko, ku bëgg Cheikh Bara Ndiaye, dagg ko nga yónnee ko ko, ak mbooleem kuy wax ak Mollah Morgun. Fii nag laa ko yemale. Mora, boo arrière, pare naa ci wax ji. Ku xamutoon du xam. Soo continuer pousse, ma continuer pousse, te bu ma poussé nga pousse. Barke Rasulullaay mi ma yaakaar, dignité boo jot a am wala boo jot a desee ku as néew, ñàkk nga ko. Te mënul lu ma virgule lu jógewul ci suñu borom, mënul ci man dara. Kii laa yaakaar, borom kun fa yàkkun. Ndax man xam naa fu may teg sama tànk, xam naa lu may def, te xam naa kan laay waxal. Moo laa fenkat nga, fenkat bu amul xam-xam, fenkat bu am daraja. Xamoo gat, amoo information. Yow danga daan fay ñu lay jox information. Ki nga daan fay mu lay jox information bi sax mi ngeeg man. Am na koo daan fay ca.
Salaam salaam, nuyu naa leen, di leen bëggee, di leen ziar bu wér a wér, di leen jox sama wàccuwaay bi ngeen yelloo. Di ñëwaat rek di def benn vidéo bu gàtt, di ñaan ngeen partagel ma ko ci kàddu gi nga xamante ne wala sortie bi nga xamante ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi def na ko léegi. Askanu Sénégal yépp yaakaar naa diglu nañ ko, te biñ ko digloo tàbbi na ci xol yépp, te xoli nit ñu bari ñox ñoxi nañ. May wax ne rek Seydina Ousmane, yow rek yaa jar a topp. Barke Serigne Saliou Mbacke, keneen ku topp keneen dalay nax. Tey yaakaar naa bari na ñoo xam ne tey bu ñu tëddee du ñu nelaw. Bari na ministre yoo xam ne, bari na ci DC yoo xam ne, bari na ci coordination, coordinateur yoo xam ne, coordinatrice yoo xam ne, wallahi bu ñu tëddee tey duñu nelaw, am nañ gàcca. Seydina Ousmane, yow kese sël yaa jara topp, yaa jara jox sa bakkan bi. Yaa tax ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Waaye ma ñu am lu ma leeral, xam ne bu gàcca day bàyyi boroom jàpp nit keneen. Seydina Ousmane, man de moom xam naa dangay diglu man samay vidéo, man am naa ci lu ma leer. Moo tax nag damay dolliwaat, ndax xam naa ne li ma wax bërki démb ne yaa ma ëpp information, waaye xam naa ne des fois am na lu lay rëcc. Ma jàpp ne tey coordonnateurs yi ak coordonnatrices yi gàcce jàpp na leen tey ci seen militants yi. Seydina Ousmane Sonko da leen a toggal ba pare, jox leen bool, jox leen kuddu ngeen war a yàq. Ngeen xëy suba bonjour, ku ci nekk di xëccoo ay poste, wala ngay xëccoo noo mën a def ba sa poste 10. 2029 gi ngeen jàpp ne Ousmane Sonko day ñëw nekk candidat, ba tax na bari na ministre yu bëri ak yenn député ak yenn DC yu bëri yoo xam ne instant bii nii ñu ngi politiqueal seen bopp, di wut seen baasu bopp, te ñu am lu ñu ci xam nag. Bari na ñuy bëri ñoo xam ne poste bi ñu leen jox, au lieu que ñu génn jàkkaarloo ak askan bi pour jox leen li askan bi joxoon, ñu delloo leen ko, instant bi seen politique la ñuy def ngir di defar seen baasu bopp. Jàpp ne 2029 lii di parti Pastef day daanu, ñoom ñu ñëw taxaw samp naan lu ñu leen waxoon ñii mënuñu, dañoo tële. Waa dama ne ku gën a jub Ousmane Sonko gisuma ko ci réew mi. Kon jàpp naa ne Ousmane Sonko, képp ku ko xalab wala nga gas ay tànkam ba mu daanu, nga bëgg a ñëw taxaw jàkkaarloog askan bi naan leen dénk leen ma réew mi, ah, yaakaar naa sénégalais war nañoo toog posé waat seen bopp question. Sénégal, nekk leen nit, xam ne leader bu mel ni Ousmane Sonko du leen ko am. Phénomène la, xam nga phénomène suñu borom day def chaque année mu am ci dëkk boo xam ne day am phénomène. Phénomène boobu moo war a defal dëkk bi. Ñun Sénégal suñu phénomène mooy Ousmane Sonko, moo war a sowe li nga xamante ne mooy peuple Sénégal. Waaye papa naa worteel na de, duma ci wax nag ndax duma ci duggaat, waaye dama ne xëpp leen seeni bët, fal seeni nopp, fii ak fan yu néew dina am xew-xew boo xamante ne yéen askanu Sénégal gépp di ngeen ci teg seen bopp. Ousmane Sonko, bu la kenn protégé wul, ñun ñii di say doom ci say rakk dinañ la protégé. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay coordonnateurs yi, gën leen a foccusaat, xam ne Ousmane Sonko bi mu leen falee yéen ba pare, daf leen a bàyyee ak ay militants, ngeen dimbali leen. Bari na ci coordonnateur yoo xamante ne oto yu seer yi la ñuy xëccoo, li ñu yor ñu ngi koy jënde suuf, di fu ne ñu jënd fa kër, déggoo ma de, di defar seen avenir suba. Waaye fii lu fi waay lok danga ko wàcce, ndax ku jàpp ne xamuñu dara, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, li ñu xam toog ci ne pat moo ëpp li ñu xam génne ko di ko wax. Te bis bu jotee pour ñu wax ko, di ngeen xam ne du ñu ragal, du ñu buqat. Ñun mënuñoo bëgg Ousmane Sonko di ko topp ba pare daray ragal nekk ci ñun. Same mënul ne. Xanaa kay am lu ñu jomba wax, am lu ñu rus a def ak loo xam ne daa jotagul pour ñu wax ci. Seydina Ousmane Sonko, fi ma lay njëkk a tàmbalee, ndax sama message bii nag xam naa ne dinga ko dégg, ndax ñi la koy jottalee ngi toog ci sama buntu TikTok. Ñëwal nga gësam Touba, te xam naa li nekk ci Touba moo nekk ci mboolem coordination yi moo fi ne, ba ci Kër Saar, Kër Masaar gii ma ne rek, maa ngi wax ay militants yoo xam ne dañuy xamal yëngu gi mu yëngu. Seydina Ousmane, man mii maa la koy wax, sa militant, sa doom, sa rakk, sa jarbaat, sa jigéen mooy duggal Touba, nga toog fa, nga gësam fa. Xam naa dugg fa yombul, waaye jàkkaar lool ak waa Touba, nga waxtaan ak ñoom. Su fekkee ne bëgg nga élection yeneen yii di ñëw ba local wala 2029, Nga téye Touba poñe ko, ndax yow la ñu bëgg nag, doonte gisuñu la. Xaaj bi mer nañ toog, xaaj bi mer nañ ñaxtu nañ, xaaj bi joxe nañ seen xalaat, ñii seppi nañ leen, ñii nee nañ leen du leen wax. Man Adama Diop Kenza bii, man su ma demee ba ñu ne man Pastef mban bu Touba waratuma faa wax, su ma demee ba ñu ne ma Pastef bu Touba dañ ma seppi sànni, su ma demee man gaynde gi ba ñu ne ma Pastef bu Touba doonatoo fa 15, kon war ngeen a xoolaat seen bopp, ndax amu leen ku ma gën a nekk jàmbaar, amu leen ku ma gën a bari jom, amu leen ku ma gën a bëgg projet bi, waaye amu leen ku ma gën a nekk ndaanaan, ndax damaa gëm li may def ba pare bëgg ko. Seydina Ousmane, sa gaynde yi ci boppam yi nga xam ne ñoo nekk ci baas yi, sa gaynde yooyu la ñuy xeex. Xam nga lu tax? Ndax xam nañ ne gaynde yi du ñu nangu ku leen noot, du ñu nangu ku leen teg lu ñu àttanut. Waaye xam nga ñoom lu ñuy bëgg? Ku leen di tislil naan la yaafi ne, ku leen di tislil naan la waaw wallaay, man de dinaa la ko defal ci kaw condition muy lii di parti bi, nga taxawu militant yi, di leen déglu ba pare déggal leen, di déglu seen xalaat ba pare yaatal leen. Seydina Ousmane Sonko, man maa la koy wax, man mii mooy nee naa la gësamal Touba yëngu na lool, te boo pertee Touba perte nga askanu lëm, ndax nag baa yëg nga ne Touba ñoo lay jox président, Touba ñoo la jox majorité Assemblée nationale, te Touba mooy dëkk bi nga xam ne bu ñu xasee ne waaw ne waaw, te bu ñu xasee ne déet ne déet. Te Touba instant bii, barke Rasulillahi mi ma yaakaar, ña fa mer toog moo ëpp. Ab parti nee naa leen woon du ab daayira, parti du tariixa, ab parti du ñetti nit a koy doxal, du ñetti nit ay def la leen saf. Seydina Ousmane, dama la junj nag muy génnal nga communiquer ci communiqué boo xam ne danga koy communiquer directement, nga jëmale ko ci Touba pour waa Touba mën a jugaat dellu si waat, xam ne jàmbaar yi nga am, ah, buñ ci génnee Touba, wax dëgg am nañ ci seen wàll de ci projet bi. Duñu ci silib caaya lañ ci de, duñu ci silib caaya lañu ci. Waaye ku la wax ne, ku la wax ne, ku la gëmloo ne, ku la gëmloo nag ne la Touba dara xewu fa, ndax nag yaa génn tey ngay wax sa xalaat. Ndax yow nag li tax ma gëm la man, dama nekk, da nga nekk nit boo xam ne yow maanaam doo nit bu complexe, te yow doo dee ci rondal, yow bëy nga, ku la nar a rey ci rondal nga yuuxu. Waaye ñun am na luñ doon seet, ubbil nga ma porte bu yaatu nag, ndax boo génnee wax dañu naan dafa soxor, dafa iñaan, yéenewul ki fi toog, yéenewul nangam. Kon Seydina Ousmane Sonko, kon war nga ñu yoon ne ku ci ne boo amee lu la naqari wala nga gis lu nar a yàq parti bi, génnal nga wax ko. Waaye man li ma lay encourager mooy Touba baas ba nga fa am bu dëgër la, waaye ña fa mer ñoo ëpp ña fa merul. Déggoo ma de, te li ma lay wax daa am fu leer fu ma ko teg, ndax man jàmbaar ji ndaanaan bii su ma demee ba ñu boddi ma sànni, te sama àdduna ak sama sacrifice yépp ma teg ko ci yow, ba askanu Sénégal ñépp man ma koo nangul ne maa ngi ci sa ginnaaw te xaaruma ci dara, bugguma dara ci yow 15 lu dul bëgg la bëgg réew mi. Te bi may dugg Pastef dama jaay ñeenti bloc, monter section, te teewul dañ ma boddi sànni, ndax dëgg yi may wax dañ ma boddi sànni. Pastef bu Touba, Seydina Ousmane Sonko, ñeenti nit a ko yor di ko doxal. Ku tisli ñu seppi sànni, ku tisli ñu seppi sànni. Boole koog bi ñu faloo ba léegi ñu war a jël say militant jàppale leen pour ñu mën a am ay financement, jàppale leen pour former leen, ndax nag nit bala nga koo dimbali danga koy former pour suba mu mën a am liggéeyu boppam. Seydina Ousmane, sa njaboot ga ca Touba ñu ngi souffrir. Pastef bu Touba, barke Serigne Touba Mbakke, militant ya ca adhéré wu woon ak ña amoon carte membre ak ña ko doon waaj a am, te ña la doon jàppale di génn ci seen poos xaalis ay millions, di la sàkkal sarax, di la jox ay financement, di jàpp ci Pastef, tey ñooñu ñoo gën a mer toog nii, ndax dañ leen a seppi sànni ca àll ba. Foofa daal neel waa wallaay bokk, boo amee looy bañ ñu seppi la sànni. Man su ma nee xam naa dara Pastef bu Touba, waxuma dëgg, damay fen. Man dañu ma seppi sànni ca àll ba, maag yéen ñii di seetaan yéen a yem te man ku.